أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. Barki Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tuub ci kàddu yi, bëgg a ñëw ak yéen rek ci lenn loo xamante ni lu am solo la ci lislaam, te mel na ni ñoo ngi koy jub si, te mooy zakatul fitre, ñu koy wooy azaka murum koor. Mel na ni nag at ba at les koy génne ci saa bu weeru koor bi jeexee. Incha Allah ci loolu lañ fas yéene waxtaan. Ñu tàmbali rek wax ab àtteem. Ñu xam ne azaka murum koor sunnatul muakkada lay taxawee, te Yonent saai salaam moo ko digle si ñun, moo ñu ko digal, farataal ko si ñun, ñu war kaa def at mu jot, tam war jullit bu nekk. Azaka murum koor nag, Yonent saai salaam ñu ko digle, tàmbalee digal ci ñaareelu atu gàddaay bi. Kon dañu wax rek na ko saraa ba andi: wa zakatul fitr sunnatun waajibatun faradaha rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ala kulli kabirin aw sagirin, zakarin aw unsa, xurin aw abdin min muslimina, saaxan an kulli nafsin bi saa'i nabiyu sallallahu taala alayhi wa sallam. Day wax rek ni zakatul fitr muy asaka murum koor sunna la soo xamante ni su feddaliku la, loo xamante ni Yonent salaam moo ko farataal si ñun, te mel na ni bàyyi kenn, ndax daa wax ni bépp mag wala bépp ndaw, moo xam kooku góor la, moo xam jigéen la, moo xam ab jaam la, moo xam ab as gor la, kon ñëpp la war. Te kenn ku si nekk, bopp bu si nekk si ñooñu dañ ko war a génnee lu ñuy woowe saa. Saa nag mel na ni 2 kilo lay war a tollool. Am ñu wax 2 kilo ak lu teg, am ñu wax 3 kilo, waaye mel na ni 2 kilo kese dina doy, ndax dañoo wax ni saa mooy boo jëloon koo xam ne ay loxoom nga ne bu mu ëpp tuuti, bu mu ëpp, mu natt ñeenti yoon ñaari loxo moom fees rek sotti, loolu la ñuy woowe saa. Xam ne bu nattee benn yoon mooy doon mudd, bu matee ñeenti loxo yi fees dell mu doon saa. Kon mel na lool boo jàppee 2 kilo dina war a baax. Léegi nag ñu jàll si kan moo ko war a génne, ndaxte limoon nañu wàccul kenn, ñëpp las ko war a génneel. Waaye nag mel na ni am na ñoo xam ne nii dañ leen ko war a génneel, waaye nekkul ñoom ñoo ko war a génne seen bopp. Lu mel ni jaam bi, ki xam ne ab jaam la, ab sangam mooy ki ko moom, moo ko war a génneel zakatul fitre. Xale bi ba tey waajuram moo ko war a génneel azaka murum koor. Bu fekkee xale bu jigéen la, lii ba fekk muy sëy ñu koy jébbal boroom këram, waajuram góor moo ko war a génneel murum koor. Fekkee xale bu góor la, ba keroog muy kàllafe, waajuram góor moo ko war a génneel murum koor. Soxna si niki noonu boroom këram moo ko war a génneel asaka murum koor. Niki noonu say ñaari waajur su fekkee ñu ñàkk lañ, ba tey yaa leen war a génneel asaka murum koor. Kon mel na ne rek képp koo xamante yaa koy dund rek, yaa ko war a génneel murum koor. Mu des nag su fekkee xale bi dafa am xaalis ba mu yoreel boppam boo ne mën na see génneel murum koor, kon waajuram mën na kaa génneel ci xaalisu boppam. Niki noonu it ki nga xamante ni daa kàllafe te yor na it lu mën a génneel boppam, moom ba tey moo war a génneel boppam murum koor. Su bàyyee nag ba waajuram génneel ko murum koor, loolu moom gënul. Lu doon gën mooy moom mu génneel ko boppam, waaye ba tey dina baax.
Kon daal loolu mooy takk-takk bi ci ñi nga xamante ni ñoo war a génne laati asaka muurum koor. Ñu ñëw ci asaka muurum koor, si lan lañ ko war a génne. Boo xam ne dañuy wax ni ci lu ëpp ci lu waa dëkk boobu la ñuy dundee rek, ci loolu lañ ko war a génnee. Lu si mel ne fekkee dëkk boobu mboq lañ ëpp lu ñuy dundee, mënees na ko caa génne. Su fekkee dañuy jëfandikoo lu mel ni ay dugub wala bele, loolu lépp mënees na ko cee génne. Mel na nag Sénégal gii nii, ci lu ëpp lu ñuy génne, ci lu ëpp si lu ñuy dundee, mel na ne ceeb la. Kon ku ko génne si ceeb dina war a mën a baax. Ku ko génne it ci ab xaalis, maanaam nga natt yow li nga war a génne lépp, xayma ko ba xam ñaata lay toll ci ab xaalis, nga far génne ko ci xaalis, ba tey it mel na ni dina baax. Te am na sax boroom xam-xam yoo xamante ni loolu lañ gën a rafetlu, ndax dañoo gis ni gannaaw ba asaka muurum koor ñu ñàkk rek la lañ koy jox, te bu ku nekk génnee ceeb jox leen, amaana ceeb boobu mën na leen a sonal. Xanaa ñaar dañ ci jël jaayaat ceeb ba faje ci seen yeneen i soxla, lu mel ne buñ soxlaa ndawal jënd ko, buñ soxlaa leneen jënd ko. Kon ñoom ñoo gis ni li leen gën a yombal ñoom seen mbir mooy ñoom ñuy jox asaka bi, ñu jox leen ko xaalis. Bu ko defee ñoom nañ xam lan lañ ci war a mën a fàggu. Kon mel na ne xaalis bi lu am solo la si doon. Waaye ba tey dañuy gis ni am na si nit ñi nga xamante ni dañuy dundee lu mel ni ceebu parfumé, si la ñuy dundee at bi yëpp, te bu asaka murum koor jotee ñu koy génne ci ceeb bu yamaay, maanaam ceeb boo xam ne moo gën a mën a cher ceeb bi ñuy dundee. Loolu nag rafetul, waaye ba tey du ko tee baax su fekkee génne nga rek ceeb lañ la wax. Waaye la ñu gën mooy ceeb bi ngay dundee, qualité bi mu am, nga génne ci loolu muurum koor. Su fekkee tamit xaalis nga koy génne, nga xayma it ci prix ceeb bi yow bi nga doon dundee, nga xayma ci selon loolu noonu, daal ci génne asaka muurum koor. Ñëw ci asaka muurum koor, kan lañ ko war a jox? Képp koo xamante yeyoo nga asaka rek, wares na laa mën a jox asaka muurum koor. Xanaa kay ba mu des rek ñi nga xamante ni yow yaa leen dundal, comme lu si mel ni soo yoroon koo xamante ni moo xam sa doom la, moo xam sa rakk la, moo xam sa nijaay la, koo xam ne yow yaa koy dundal, yaay ak dundam, boobaa doo ko mën a jox asaka muurum koor, ndax sa responsabilité la nekk. Waaye lu si demee ni soo gisoon sa rakk koo xam ne yoroloo ko dundam, yow nga génne asaka muurum koor ba noppi gis ni moom sax amul lu mu génne asaka muurum koor, kon boobaa yow li nga war na génne asaka muurum koor di ko jox keneen, mën nga kaa jox moom mu jëfandikoo ko, jariñoo ko, te du jar nga ko yóbbu si keneen su fekkee rek yoroo ak dundam. Kon ñu jàpp rek ne asaka muurum koor moom, képp koo xamante ni yeewee na asaka, mooy faqiir yi ak miskin yi rek, ñooñu noonu ñoo ko yeyoo, ñooñu les ko war a jox. Ñëw si asaka muurum koor, kañ lañ ko war a génne? Saabu weeru koor bi jeexee rek bañ war a dugg si korite gi, boobu lañ ko war a génne. Waaye daa am waxtu wuñ ko gën a sopp, ndax saxaaba day wax ni: wa yustahabbu ixraajuha iza talaa al fajru min yawmil fitr. Wax rek ni liñ gën a sopp ci nga waxtu wuñ gën a sopp ci nga génne ko mooy bala ngay julli ji suba. Bala ngay julli ji suba war ngaa génne asaka murum koor, ndax moment yooyu noonu mooy gën ci nga génne ko. Soo ko fàttewoon nag ba dem ba julli ci ba ñëw, ba yoboo daat koy génne, ndax soo ko yéexee ba jant bi fenk da nga ci am bàkkaar, te du tee ba tey mu war la. Kon ñu bàyyi xel bu baax si loolu noonu, tey farlu di ko teel a génne waxtu woowu noonu. Kon defe naa loolu noonu mooy li nga xamante nii rek moom lañ andi woon ci ay leeral ci asaka muurum koor. Ñu bàyyiwaat si xel bu baax a baax a baax, xam ni daanaka léegi ñu yegg sax, te comme ni ma ko waxee woon rek léegi rek, julli yëpp la war.
Kon ñu farwaat ci bu baax a baax a baax, jéem kaa matale comme ni nga xamante ni yéen saa salaam noonu la ko bëggee woon. Di tubaat baax si kàddu yi.